Waral nguur gu yees mooy danoo tànn njaatige lu yees, dénk ko mbir bi. Mu amoon ay jàmbat, amoon ay naqar, am lu ne. Ku nekk di jàmbat fa nga toll, ku nekk di naqarlu la ngay gis fa nga toll. Am na amul, waaye nun daal am na nu naqar. Gis nañ yëf yi. Ah, looloo waral ñu soppi njaatige li, indi njaatige lu yees. Njaatige lu yees yi nag, Yàlla dafa dogal ni lanu bëggoon moom loolu la wax. Fépp foo xam ne fi joxoñoon nañu ko ni fii am nañ fi lu naqari, ba mu ñëwee nee na wax ngeen dëgg, lii lu naqari nit la, waaye dinaa ci jóg. Njaatige lii fi nekk mooy naqaru réew mi mépp, xamal na ko, wax nañu ne xam na ko, te fas na yéene cee jóg. Li jëkk mooy wolof wax na ko, bant bu dëng bala nga ko jubbanti séndal ko. Waaw, dañ koy séndal de, dañuy taalub taal ba mu tàkk bay bérbéri, ñu jël bant bi teg ci kawam mu tàng jër, door a mën a jubbanti ko. Ah, noo ko bëgg nag, fii lay tàmbalee. Te danoo yàgg ci lii ñu mel. Réew mi ni mu meloon, président du président nu ci bàyyi woon ñu di koy def, waaye du woon moom moo ko doon def. Dama bëgg mu leer. Li nekk ci réew mi te koy jàmbat, Macky Sall defu ko woon, moo bàyyi woon nag ñu def ko, boyal nit ñi, jéemu ci dara, waaye nit ñee ko doon def nag, nun sénégalais yee ko doon def. Kon bu président Diomaye ñëwee bëgg koo dindi, te bëgg koo dindi, nun sénégalais yi lay waxal, lu ci war mu def ko ci nun. Bu jubbanti jotee, nun la ñuy jubbanti nag. Ah waaw, jubbanti nag moom noonu la demee, ni ma ko waxee. Jubbanti nag bàyyi ayib, faaw nu séndal ko.
Du mën a ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk nag. Nun noo war a nangu loolu, ndax bàyyi ayib, xoolal li fi nekk, nan ko lim, nan lim li sénégalais yi di def. Démb laa dégg benn annonce boo xam ne bii kii moo ko def, nu mu tudd, Baye Ili ak ka muy àndal. Jëm ci OFNAC, sa yaram day daw. Nun li ñuy man ci bureau yi, xanaa dana dégg naa ñu ni danoo war a teel a xëy. Ah waay, danoo war a teel a xëy nag 7 heures, ndax dañuy fay teel a xëy gi. Waay yéen xoolal bu njëkk ba bu mi di jotee ñu ni danoo foo dem ñun danoo jël pause. Pause am na heure, am na heure booy dem, am na heure booy ñëw.
Dëgg Yàlla.
Te it bureau boo dugg fa ngay fekk kooko yorub téléphone te naan la yow loo bëgg, yow kaay fii loo bëgg, nangam nangam, yow xat kam démb ba ma demee ca xew wa nangam nangam, nga ne lan yow xew wa de nangam, ah yee foofu yooyu faw mu jóge fi.
Ak cuuraay leeg. Parfum beeg.
Waaw.
Sama tiise Dubaay laa ko jëndee.
Dubaay bi Waaw.
di xëy yóbbum njaay. Mel ni kuy bi ji biti.
Yor nangam ak nangam. Sama mbokk yi, sama classe gi nga xam ni dañoo dëkk ci réew mi, yor ay kër, nga xam ne Yàlla moo leen wërsëgal ñu am kër, kenn ku nekk mbaar ci sa buntu kër.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne ñii sax danoo dem ba ca bopp koñ ba sam fay pono.
Wallaahi.
Waaye yow ot ñii dañ fiy jaar te nun danoo yore xale, xale yi jaar ci buntu kër gi ni boo ko deful nii dañuy fiir say xale, après luñ lay wax dañuy wax nangam nangam. Waaye est-ce ndax loolu jox na la sañ-sañu fatt mbedd mi? Mbedd mi jaar ci moo tax ñu wàcc ko fi.
Waaw.
Ndax boo fi jógee jëm kër ci mbedd ngay jaar. Boo fi jógee di liggéey ci mbedd ngay jaar. Bu fekkee ne ku nekk dafa fattoon am mbeddam, doo liggéey. Sa doom du jàngi, Sa soxna du dem marché, du dem ci jabar, du def dara.
sa kër taxaw de. Waaw.
Waaye yow nga ñàkk xel ba jàpp ni yow sa buntu kër saret waru fee jaar, wala moto waru fee jaar, wala moto yi fii jaar dañuy fontoo, saret yi waruñu fee jaar, dañuy fas yi dañuy kii ci dañuy nefere ci buntu kër gi. Après yaa koy bale, yaa ko war a bale kay, yaa fi dëkk, yaa war a bale buntu kër gi ak lu fa taq ak ku ko fa mën di taqal.